Acca, asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nekk nuyu, ku nekk turam ak santam, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jégalu nag si retard bi tuuti. Nga xam ne télé bi moo neexul woon rek, comme 18 heures la ñu waxoon, dañ ko waxee nag, boo tegee sax 10 minutes nag, jàpp nañ ne retard la, kon ñu ngi koy jégalu. Waaw, di tàmbalee ci di nuyu Makan Mbeng, di nuyu Abdoulaye Ndiaye, di nuyu Buur ak staff Reug Reug bi nga xam ne moom la ñu àndal. Père Pa la nekk ci sama côté, Père Alaaji Kan ak Cheikh Dioum. Di ziar layti mi nga xam ne waroon na ko fekkee, mais Yàlla daa dogal newu fi. En tout cas ñi ngi nuyu ñëpp daal. Donc di ñëw nag ci masawu Makan bi nga xam ne wax dëgg Yàlla mooy suñu bailleur di investisseur, comme ni ma ko waxee dès le début, loolu laa koy wax. Bi ñuy taxawal combat bi, ku ne xam na ne yëkkati xaalis jox ko ñaari mbër dafa metti. Amaana soo ko jëloon sax dugal ko ci beneen liggéey, coow du bëri. Mu jox ñu ko, ñu koy xamal ne aussi ay gor la ko seqal. Waaw, bi combat bi demee ba njëkk am jafe-jafe, ñun ñoo demoon këram, ñun ñëpp toog fa nii ut si ay solution ba Yàlla dogal ñu amaat date. Tey bu ñu demee ba suñu mbër am blessure ba war ko mën a yàqal bés bi mu jëm, ñu ne woon ñun duñ sañoon du ko yëgee feneen, nañ ñëw jox ko information bi. Looloo waral barki démb ñu ne ko dañ la soxla, ñëw toog ak moom, wax ak moom ak respect bi ñu ko jox yëpp, mu rafetlu ko, weccañ ci ay kàddu. Yàlla dogal tey mu ne bu sañoon ñun dañuy ñëw teewe point de presse bi, dañuy bàyyi suñu yitte yëpp ñëw teewe ko, parce que contrat moo ñu lié. Xam na ne mënoon nañoo dem déposer suñu médical, duñ fi jaar, mais it dañ ko fas yéene gunge. Loolu bokk na ci li nga xam ne moom moo ñu fi indi. Waaw, pour loolu ñu mun ko leeral. Waaw, di masawu aussi ki nga xam ne mooy adversaire Reug Reug di Boy Niang, ndaxte ku ne xam na ne làmb la yaakaar. Heure bi waroon na fekk livré nañ combat boobu noonu, xëy na ñu daan ko, mu dem uti leneen ba Yàlla may ko leneen. Waaw, kon nag comme nii la ko Yàlla bëggee, ñu ngi koy masawu di à travers lii di nuyu wàlle staffam yépp, leen wax ne depuis yi am aussi ñi ngi déglu seen discours, lu positif la. Ñu ngi leen di sant, leen gërëm. Voilà, léegi su ma ñëwaatee ci kaaw Omar Kane Reug Reug, polémique bi bëri na, lépp bëri na, mais il faut nit ñi comprendre ne Reug bëre lay def, MMA. Yaakaar naa ku nekk da nga koy natt si sa bopp rek. Looy liggéey di fayeku di gën a avancé, amoo benn intérêt yi yàqal sa bopp sa carrière di toog, parce que amuñu leneen duñu liggéey, yoruñu bureau, yoruñu leneen, ñoom si MMA lañ xam ak bëre. Te Omar Kane en tant que Omar Kane moo gën a yàkkamti pare pour mën a livrer combat bi, jël ci victoire, dem continuer yeneen activité am, amaat beneen combat jëm ci kanam. Loolu wala ñu leeral ko ci mbooloo mi, ñëpp xamee ko noonu. Loolu la yoon nañ ko ci sànni, xam naa ba ci kanam incha Allah.
Nga baal ma rek, balaa ñuy dellu si, am naa benn question. Makan daf ko wax Reug Reug dafa blessé, blessure bi bëggoon nañu xam lan la, dafa def accident dafa daw comme ni ko déggee, wala da doon def traitement ba?
Waaw, pour le moment li ma la mën a wax ci blessure Reug Reug, ñun liñ jàpp mooy nit ki gaañu na, mi ngay faju. Promoteur bi jot na ko lépp luy information, moom mi nga xam ne moom lañ ko seqal, Yàlla dogal na jox nañ ko ko. Waaw, moom jàpp naa ne fi mu toll nii bu ci dewee dina ci développé, mais pour le moment sunu athlète dafa nekk di faju, foofu lañ ci mën a yemandeegu.
Ñu gis ne avant mooy bëri blessure bi juste wala pour focus ci li nga xamante ni moom mooy MMA bi, la même chose. Gis ni chaque jour waxi tout le temps, même li nit ñi di wax sax, mais est-ce que loolu?
Waaw, foofu Fama Dia, foofu dañu ne alhamdulilah rabbi alamin. Xam nga lan moo tax? Xam nga bu njëkk yaa ngi ne gars yi dañ doon wax ne xëy na MMA bi lay protéger moo tax mu ne day déclarer blessure. Yàlla dogal na CNG ñi ngi fi, médecin yaa ngi fi. Boo defee, boo amee blessure, da ngay indi médical, ñu xool la ba xam ne kii warta mën a compétir. Loolu jàlloon nañ ko. Léegi tey bu ñu ñëwaatee ba nit ñi doon naan xëy na MMA bi la, Yàlla dogal ñaar rek war a yàqoondoo, kon sant Yàlla la. Waaw, kon leeral na, teggi na tuuma bi nga xam ne xëy na loolu. Réew mi nag réew mu wax la. Xam nga tey moom kenn mënul tere nit mu wax. Chaque fois ñun am nañ esprit, romb nañ loolu noonu. Dañuy naan chaque fois ki yor mbër mu ndaw ba mu dem ba màgg bay compétir au niveau mondial, pare leen te ubbi seen bopp yi te xam ne nit dina ko waxal lu ne. C'est-à-dire bu leen cuppaloo kenn kuy wax, bàyyi leen nit ñi, am nañ droit Wax lu leen neex, amul problème. Waaw, mais yaakaar naa ne da ngay delluwaat ci li ma njëkk a wax rek. Athlète bi, lii mooy gagne-pain am. Makan wax na ko, moo gën a yàkkamti livrer lii pour jublu ci leneen. Di entraîner, di def sa poste, compétir, amul benn sens, amul benn njëriñ. Waaw, kon tey nañ jàpp ne xëy na loolu da nga koy jàppee ne ku nekk am na droit wax rek ak waxam, ñu ngi koy nangul. Mais ñun li ñu intéressé mooy lu ñu mën a paree suñu combat Makan bii nii ba mu jox ñu beneen avance. Ñun loolu ci lañ focus.
Maa ngi lay nuyuwaat, di la ziar bu baax a baax. Tey yaakaar naa amateur yëpp wala supporter yëpp si moom lañ toog, ñu ngi xalaat ba xam que ne temps dina ñëw ba bëriwaat ci par rapport ak loolu, yan mën a def loolu noonu, parce que yaakaar naa ne supporter yi nga xam ne ñu taxaw ba jàpp nañu sax mën a am mooy Reug Reug dana bëri le 1er janvier.
Waaw, loolu Reug Reug, comme am na blessure, bu ñibbisee dina déposer médical am. Bu ñëwee déposer médical am, ku ne xam ne médical boo ko déposé dina jaar CNG, ñu def contre expertise, def yëpp. Après ñoom dinañ wax ne combat bi dinañ ko war a mën a bëree ci date bi. Yaakaar naa information bi ñoom promoteur bi lañ koy jox. Waaw, kon il est mieux placé pour mën a tontu si loolu, waaw.
Voilà, donc ma jëlaat parole di wax tuuti ci côté Boy Niang, parce que dama ko war a surtout encourager ba pare massawu ko. Ni ma koy massawoo man noonu laay massawoo sama bopp, ndax am na ñaari sponsor yoo xamante ni semaine prochaine laa naroon signé, yu bees tàq yu bëggoon dugg ci làmb. Donc c'était pour ce combat-là. Maintenant, il va falloir renégocier avec ses sponsors, xëy na avec d'autres combats, xëy na ak lii am le premier wala ci yeneen journée yi di am, parce que du benn journée kese la ñu am. Moo tax ma ni damay massawu aussi sama bopp, massawu sama bopp ci beneen côté, parce que li combat daaw la woon, combat daaw la woon. Donc am na aussi ay sponsors yoo xamante ni xëy na am naa ay reliquats sponsoring ci combat bii nii yoo xamante ni aussi man tam war naa ko jot. Donc du xëy na lu ñu gënal lii ci sama côté, du lu ma gënal ci côté Reug Reug, du lu ko gënal surtout ci côté Boy Niang aussi, du lu ko gënal, parce que toog na moom tamit un an boo xamante ni bëriwul. Ci kaw loolu, xam naa médical dina dugg comme ni ñu ko waxee. Donc nañu jàppandi que le 1er janvier, incha Allah, combat Reug Reug bi ñu doon xaar ak Boy Niang du mën a am. Ci kaw loolu, Boy Niang mii day metti loolu muy nekk fii di xaar xëy na Reug Reug tane. Donc Gaston Production jël na décision, yeneen waxtaan ak moom pour xool li gën a rafet ñu def ko. Di woo aussi les autres promoteurs, mën nañ approcher aussi le staff de Boy Niang. Su dee amal nañ ko combat aussi, ñun bañuñu ko, mën na dem jëli combat, parce que di tënk mbër kese comme ça éternellement day dem ba nekk àq, te àq boobu wax dëgg Yàlla man mënuma ko, attanuma ko. Donc man dinaa waxtaan ak moom personnellement. Su ma amee ku ma ko jox, xayrul. Su ma amulee ku ma ko jox aussi, les autres promoteurs sont là, les adversaires sont là. Xëy na actuellement nii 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 adversaire dina néew, parce que pratiquement ñëpp am nañ combat, parce que combat yu bëri taxaw na. Donc xam naa dinaa ko woowaat, gën ko massawu. Vraiment ni Reug Reug nekkee sama frère, moom noonu la nekkee sama frère. Gaston Production nag mi ngi ci dynamique boo xamante ni mën nañu wax ni que depuis père Gaston, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, ci professionnalisme la ñuy dox, ci rigueur la ñuy dox. Dégg nañ Makan dafa yaru moo tax ñu koy def. Non, non, du loolu. Mbër su gaañoo, c'est pas parce que Makan moo yaru mbër mi gaañu. Yooyu ay waxi kesew kesew la. Su ma sañoon mbër bi day bëre. Su ma ko mënoon forcer mu bëre, dama koy def, mais mënuma ko. Mbër bu gaañu, loo koy forcer mu bëre? Indi na ay documents yoo xamante ni docteur bee ko indi, moo ko ko jox. Mais on fait confiance au docteur, on fait confiance aussi au CNG, au docteur des CNG. Yooyu yëpp nag jarul ñu ne wax ay Caractère du caractère. Làmb moom, ku bëre fayeeku. Man mii su ma tëggee sama làmb, dama ciy xaar recette, dama ciy xaar reliquat sponsor, ainsi de suite. Yéen presse bi, dama leen di remercier aussi parce que seen liggéey daanaka sax daal ñun taxawalatuñu làmb, yéenay taxawal làmb. Làmb yu ci mujjee taxaw yépp, la plupart du temps yéen a ko taxawal. Yéenay def seeni combinaison, amateurs yi commencé tàccu, commencé wax, commentaires yu bëri, ci lay combat yu bëri di taxawee. Donc promoteurs yi, ñun suñu tural la rek, waaye suñu mën nañu wax ni que léegi maintenant c'est la presse qui est le promoteur de l'arène sénégalaise. Donc seen liggéey am na solo loolu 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 loolu. Ñi ngi jëm le 1er janvier, Général Malika, Alioune Seye, combat bu doy waar, combat bu neex a neex, combat boo xamante ni combat amateur la. Sénégalais moom dafa xaw a sadik, mooy lan? Parce que ay dóor ñoo ko neex, ñoom ñuy dóorante daf leen di neex. Donc combat bii nii, képp ku bëgg dóorante, combat baa ngi nii. Te gis ngeen seen déclaration bu ñuy def, seen présentation, ku ci nekk yaa ngi promettre sa morom du feu. Am na ay combat yu am solo yu nekk ci biir Gaston ci biir 1er janvier, laat dina ci ñëw léegi. Suñ ci jugee, dañuy dem le 19 avril, Ada Fass, Eumeu Sène, incha Allah. Ñaabu ndaw aussi ci lay bëree, dinañ ko wutal moom tam adversaire foofu. Li fi jot a xew, ñëpp xam nañ ko, ñëpp teg nañ ci seen bët. Addinaa ngi noonu, làmba ngi noonu. Am na ñu naan yëfu mafia la, yëfu mafia la, amul problème. Loolu du éclaircissement, loolu du éclaircissement. Xam nga lu taxaw ba taxaw, taxaw na. Waaw, su ñu demee ba ci biir nag, mu am ay wax ci suuf, ñun dañuy jàll ci leneen. Ci lañ jàllee ci leneen, taxawal Général Malika, Alioune Seye, combat bu ñu doon mbébét depuis très longtemps, ñu profité ñu taxawal ko, ñu jàll ci leneen. Maintenant l'autre camp, on le félicite, ñu ñaanal ko jàmm, combat yi neex. Promoteur yëpp la ñuy ñaanal jàmm, ndax ñun ay bailleurs lañ. Ñun en fait dañuy jël suñu xaalis di investir, mais investir boobu noonu dañuy gën a participer ci suñu économie dëkk, ndax jeunes yi ñuy jox xaalis yooyu noonu, jeunes yooyu noonu ñoom ñooy nekk ci biir, ci la ñuy dundal, du ma wax sax seen famille, mais gox. Parce que ku ci téye avance, ku ci nekk di ngeen ba buntu kër bu nekk di ngeen ko gis nu muy bëree nit. Ndax lan? Ndimbal. Te mbëri noonu la ñuy dimbalee seeni waa koñ wala feneen. Donc loolu dafay am solo. Moo tax làmb ji niñ koy joxee cër nii, dañ ko war a gën a jox cër, surtout le gouvernement. Nañu ñëw gunge jeunesse bi. Gunge jeunesse bi mooy dooleel promoteurs yi pour promoteurs yi mën a dimbali ces jeunes là. Plus de 6000 licenciés, ñaata promoteur? Ñun dañoo mën lépp. Suñu sayoon chaque jour mu am làmb pour jeunes yi mën a am xaalis. Yéen ñii presse bi, làmb yi ci di ngeen ciy liggéey, da ngeen ciy am dara. Muy keneen ak keneen, ñii di jaay sandwich, ñii di jaay ndox, et cetera. Emploi indirect yu muy créer, mais c'est extraordinaire. Instant mi nii làmb bi waroon na ibbi depuis le 1er octobre, ibbeegul. Mais am na ñoo xamante ni dañ cee sonn ci loolu, am na ñoo xamante ni ci lañ doon gagné seen kii, am na ñoo xam ne ni ci la ñuy fay loyer, muy waykat, muy tëggkat wala muy keneen ak keneen. Làmb su amul, loolu yëpp du am. Mais loolu dafa metti. Mais alhamdulilah bu ñu jëlee décision.